Voilà mbokk yi, kon dellusiwaat nañu tey gannaaw ba ñu leen nuyoo ci suñu émission bi nga xamee ne moo di Janoo bi. Njort naa ne sax mooy émission bu njëkk ci weeru koor gi. Ñu leen ci ñaanal jàmm, di leen ci ziar, di leen ci baalu àq. Tey nag ñu dalal ki nga xam ne moo di Pape Birame Touré, nekk koo xam ne kii fi ñu toll nii tembe ci 13e législature bi, mi ngi Assemblée nationale di député, nekk itam maire Jaxaaw. Ñu toftal la tamit ci ay meeru ñi ngi, mais lu jiitu loolu itam ci 12e législature bi yaa ngi fi woon, nga toppoon ci gannaaw Moustapha Diakhaté. Moment yooyu nag da ngaa nëbbu woon, xam naa peut-être léegi moom coow li bari na. Nga nekk député, nekk itam bokk membre APR. Ñu ngi lay nuyu, Pape Birame Touré.
Ñu ngi lay fay, Maodo, te di la nuyu, di la gërëm aussi ci invitation bi. Invitation bu am solo, parce que émission bi vraiment émission bu am solo la, Sénégalais yëpp di ko déglu. Di ci profiter aussi di baalu ak Sénégalais yi, di leen baal ak te di leen ñaanal kooru jàmm. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu sama région ak sama département Fatick ak suma waa commune aussi, waa Jaxaw. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Pape Birame, en tant que député, ñu dugg ci waxtaan wi fi saa si, naka ngay mën a jàngatee Macky Sall mu def campagne am, tuddul benn élément, tudd ko fenn, wala boog man fàttaliku ma fu mu ko tuddee ci kanamu Sénégalais yi, te mooy dindi poste premier ministre bi? Amoon na it ci campagne bi mu doon def la, xëy na naroon na ko, mais ci ful yi moom daaw ma dégg mu koy wax. Mu paree gagné élection yi rek, bisimilah, premier ministre na fi jógee. Ban jàngat nga ci am? Loolu jaaxal na Sénégalais yu bare bari. Macky du tàggoo, du dégloo.
Mais jàngat bi ma ci am, Maodo, mooy président Macky, defe naa ne dafa commencé jël ay action pour bañ a perdre benn temps ci 5 at yi nga xam ne moom la dese. Ba muy dem campagne, dafa jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ak ñoom ci li nga xam ne moom la ko Sénégalais yi doon xaar. Ca lañ ko doon xaar mooy seen dundin, nan la ñu fexe ba mu gën a yokk, seen koom nan lañu war a fexe ba mu gën a yokk. Parce que nag bu ñu fàtte ne président Macky Sall dañ ko fal 2012, mu def 7 at ci bopp réew mi, doxal, def ay politique, dugg ci Sénégal fu nekk mu dem fa, am liggéey yu mu fa def, wax ak Sénégalais yi, Sénégalais yi rafetlu liggéey yi, am foo xam ne aussi liggéey ba yeggu fa. Ci campagne bi am na occasion demaat ci gox yooyu, dégluwaat Sénégalais yi. Ñenn ñi am kontante trop ci li nga xam ne liggéey na ko, remercier ko, am ci satisfaction. Ñeneen ñi it ne ko ñu ngi xaar li nga xam ne moom mooy réalisation yi nga war a li ngay def Sénégal yépp mu yegsi ci ñun. Loolu it mu dégg ko bu baax, mais mu jël ay engagement ci programme bu mu tuddee Liggéeyal Ëllëg, mu jublu ci liggéeyal ndaw yi, liggéeyal développement économique et social, liggéeyal li nga xam ne moom mooy développement durable ci li nga xam ne moom mooy PSE vert, fexe aussi li nga xam ne moom mooy sunu koom-koom. Parce que nag bu ñu fàtte ne Sénégal bi président di Macky Sall di ñëw dafa amoon sooxe, parce que économie ci liñ koy natte muy taux de croissance mu ngi woon ci 1,7 %, mu indi ko ci plus de 6 %, 3 at yëpp mu nekk ci 6 % ba romb ko.
Mais malgré li nga wax ni du tàggu nit ñi, day jékki-jékki rek wala c'est vrai que constitution mën na ko may, su ko neexee am na doole def ko, mais quand même jékki-jékki rek yow à quelques jours bi la réélire nga ne da ngay dindi premier ministre bi simplement te nga bëgg a contrôler, mais Macky benn nit dong la.
Mais moom laa lay wax nii, dama ne la ci li nga xam ne ci la ko Sénégalais yi doon xaar, ci la waxtaan ak ñoom nan la ñuy def ba seen koom yokku, seen dundin yokku, seen am-am yokku, seen nekkin yokku.
Loolu il faut Pour cela il faut mu enlever le premier.
Loolu nag. Mais loolu nag nam koy defee ak détail yam koy defee. Wax dëgg Yàlla, soxalul béykat ba nga xam ne dama koy fekk caare wala ma fekk ko jawle, mu soxla jiw, soxla ndox, soxla courant, ma koy wax architecture ba nga xam ne gouvernemental ba nan lay defee. Déedéet, loolu mbiru boppam la, mbiru boppam la, parce que moom moo jël ay engagement ci autour de programme Liggéeyal Ëllëg pour satisfaire ay objectifs. Wax dëgg Yàlla, nam koy defee moom la yitteel. Dafa mel ni tey ñu ne woon président Macky Sall waroon naa waxtaane architecture gouvernementale am nan la koy defee, ndax dafay def ministère bu bees bu mu tuddee ministère bu bi nga xam ne moom moo ëmb li nga li PUDC, mu ëmb li muy développement communautaire. Xam nga loolu waxu ko, waxul ne damay def ministère bi ëmb développement communautaire, waxul ne damay fusionner ay ministères. Loolu dafa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la président Macky Sall war a indi pour atteindre ay objectifs am. Loolu laajuloon waxtaan, parce que li nga xam ne fondamentalement suñ constitution daf ko prévoir, muy def li nga xam ne gouvernement institution, loolu changé wul. Gouvernement bi toujours institution la. Léegi nag nañ bàyyil président Macky Sall.
Ba xam bu ko dindee fu mu jëm ak poste ba mu dindi.
Du poste bi rek.
Ah mais lan la fi dindi? Mais secrétariat yi rek a fa des léegi, mais Macky ne c'est lui qui contrôle tout maintenant.
Poste, mais Wa ah.
Loolu, ah, mais loolu kay mooy buur, mooy bu mi rek.
Mais Maodo moo doon contrôler lépp. Président Macky Sall tey, pouvoir am yokkuwul, wàññeekuwul, ndaxte gouvernement bi nga xam ne moom moo ko doon nommé, mu nekk institution ci biir constitution bi, ba léegi gouvernement bi institution la. Beneen mbir mi nga xam ne muy premier ministre bi doon doxal, pouvoir bu mu am, président moo ko jox. Lu mu doxal, mu ngi ko doxal ci turu président ak ci pouvoir président. Mais wax dëgg Yàlla, kon pouvoir am yokkuwul.
Mu ñëw assemblée comme lettre, taf taf ngeen wote ko, yéen réfléchir leen sax, dégg naa. Mais ne quand même de gis ngeen opposition bi, ils ont été très forts, ñëw, gars yi ñëw na leen du nii fi ngeen ko bëgg a jaarelee, parce que Macky Sall 7 ans yi mu fi defoon, bu fekkente ne accéléré wul noonu ba léegi bëgg a accéléré, ça pose des questions avec affaire bi. 7 ans nga def ko, affaire yi di traîner, nga ñëw ne dans 5 ans brr pëp pëp pëp.
Xam nga ñun séeréer dañuy naan pisa ñof ñofa baatil ali, maanaam fas lu mu gaaw gaaw gaaw, dañuy naan ali rek muy dem. Président Macky Sall, li ma la wax ci 7 at yi la mu fa def, defuñ ko ci 12 at yu ko jiitu, ci wàllu ndox, ci wàllu courant, ci wàllu tali, ci wàllu agricole ak lépp.
Ci régime Ablaye Wade.
Déedéet, li mu def ci 7 at yi.
Waaw.
Mais romb na foofu la ñu def ci 12 atu Ablaye Wade. Wax naa ko léegi, firnde ko, croissance bi nga xam ne ci la ñuy nattee développement dëkk muy 1,7 %. Mais loolu li ci tali, Maodo, wax dëgg Yàlla, xam nga ne tey boo duggee ci tali bi dem Ila Touba, boo duggee ci tali bi dem Mbour, ñu koy yóbbu waa ji yóbbu Kaolack, boo duggee ci biir Sénégal, amatul fenn foo xam ne donc entre régions yi wala département yi amul tali.
Est-ce que loolu jar na bàkko? Du moo taxoon ñu fal leen loolu?
Mais moom laa lay wax ni.
Bien que sax am na yu bari yu des, parce que man xam naa ci programme Macky, ay ci campagne am bëri la woon, ah, ba léegi nii boori ay jëleerlu si la ay tali yu mu waxoon foofu, ba léegi dafa ko ak côté Njàmbur boobu tam lu bëree bëri ci liggéey bi. Ah, même PUDC bi dafay cof fii, cof fii, conseil interministériel yi ngeen doon dugal, pardon, pas conseil, conseil des ministres décentralisé, pardon, yi ngeen doon yóbbu ci yenn diwaan yi, am na ci yoo xam ni milliards yi ba léegi Thiès mooy loolu la ngeen fa digg woon, defu leen ko.
Maodo de, gis nga, su fekkee ne jox naa la document yi.
Les Ñu génne réalisation yi ak
nga xam ne. conseil ko ñu génne réalisation yi, parce que président Macky Sall, fu mu dem def conseil des ministres délocalisé, dañoo xayma lañ fa war a def ci investissement. Gis nga nag, investissement bu ñu koy def ci dëkk, du jaar ci cartable, du jaar ci sac, ci budget lay jaar. Te tey budget yépp wane na niveau d'exécution bi nga xam ne moom la engagement président Macky Sall jëloon ci région bu nekk. Te buñ ci dem, dépassé nañ li nga xam ne tout 80 %, 75 %. Donc ça veut dire que loolu mu ngi wéy. Tey li nga wax dëgg la. Tey président Macky Sall am na foo xam ne ay réalisation am yeggu fa.
Yu bari sax.
Waaw, mais dama ne tey déficit bi nga xam ne Sénégal am na ko, yéexaay bi nga xam ne yéex nañ ko ci programme, tey li mu def, wallaay bu fekkoon ne ci 7 at yi ko jiitu def nañ ko, tey Sénégal dootul am problème mu ndox, dootul am problème mu courant. Courant baa ngi nii tey, bi mu ko fekkee dafa fekk Sénégal di xuy xamaj. Tey production bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu courant dafa doy ba nga xam ne Sénégal mën na ko jaay bitim réew. Léegi nag dafa am lu dekk, mooy ñi des te jotaguñu dañoo war a jot. Moo tax président de la République ne 7 at, 5 at du 7 at la nga mun ci 7 at, am nga temps boo xam ne mun nga def lu bëri. Te 5 at bëriwul, boo ci génnee at bi nga xam ne sax dañ koy jàpp ne année électorale la, parce que bu ñuy dem élection présidentielle, at boobu ak at wala at ak genn wàll yépp jàppal ne ñu ngi ci campagne, doo liggéey lu bëri. Donc li nga am réellement pour liggéey, mun nga jàpp ne ci 3 at la toll. 3 at yooyu nag, wax dëgg Yàlla, da nga koy def ni panal, da nga koy def ni or, utiliser ko de façon rationnelle et minutieuse. Loolu moo jublu mu indi ay doxalin yu bees. Xam nga, ba muy indi PUDC fii Sénégal, coow li bëri woon nañ, ñu ne ah, lii kenn mosu ko gis. Ñun la ñu xamoon mooy administration di liggéey, dañuy néewal administration yi doyal, dañuy jox suñu xaalis beneen instrument, beneen institution. Waaye tey gis nañ ne PUDC bokk na ci programme yi nga xam ne moom moo gën a réussir ci li président Macky Sall indi. Donc lii ñëw, defe naa ne lim ci wax la ñu war a déglu, mooy dama cee jublu ne man damaa bëgg mbir mi gaaw, mbir mi leer, te mbir mi am njëriñ pour population yi. Léegi nag Assemblée nationale ak président Macky Sall, Assemblée nationale dafa nekk institution bu indépendante, bu autonome.
Non, waaye y a pas rupture, waaye yow tamit lu foofu lu fa Macky bëgg mooy jàll.
Waaye
Ay député ngeen am, ngeen majorité mécanique.
Waaw, mais kon lu muy doy majorité, ñun kañ ba ñuy dem.
Waaye waay waay waaw.
Waxuma.
Waxuma loolu kay bu jeex. Yéen kay vous appliquez, yéen kay directive Macky Sall yéen. Attention, Assemblée nationale, askan wi leen fal, Macky Sall falu leen. Macky Sall falu leen de. Yéen da ngeen di nekk ay porte-voix, yéen a yore kaddu askan wi. Man sama kaddu sax yéen a ko yoraale. Tey bu ma boo demoon Jaxaw tey en tant que maire, Am fa askan wala lu ñuy kii, am nga sañ-sañ ñëw porte du teg ko ci taabal Assemblée nationale. Moo tax ngeen créé ay commission tel, ay commission tel, ay commission tel. Léegi mais Macky moom lu mu bëgg rek assemblée faf.
Waaw Maodo, xam nga assemblée dafa Assemblée dafa am nu mu tëddee ak nu Assemblée, xam nga, dafa am nu mu tëddee ak nu muy doxee.
Boobu jaaxal na ma lool. Est-ce que jarati na ñu am assemblée Sénégal? Nu muy doxee.
Gis nga assemblée tey, boo ko jàppee, jàppal ne kuréelu député yépp yu bokk ci parti yépp ñu nga fa.
Oui, je sais.
Waaye kuréel bu nekk da nga am groupe parlementaire. Mais ñun li nga wax ne lu président Macky Sall indi, ñu Jàllale ko.
Mu jàll.
Mais ñun li nga xam ne dafay indi te ñu bokk ko, défendre ko, mais bu ñu ko jàllalewul kon war nañu suñu mandat.
Mais man ngeen man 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 naa man ngeen am ay xe du ngeen ay, mais ay nit ngeen, man naa am mu andi loo xam ne li xëy na su ngeen ci réfléchir man ngeen ne xëy na li arrangé wul Sénégalais yi, ngeen bañ ko voté.
Mais dama ne la.
Wala yéen ñemewu leen
Déet, ñun dañuy débat. Indi nañ fi ay amendement.
Par commission ngeen.
Dañuy indi amendement. Loi bi nga xam ne moo nekkoon loi sur le parrainage, kan moo ko amendé? Assemblée nationale moo ko amendé, te suñu groupe la jóge. Waaye nag ñun bu ñu jàppee ne dafa am loi boo xam ne dafa ñëw jóge ci suñu groupe, jóge ci suñu majorité, parce que ñun nag ñoo bokk vision boobu. Groupe Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ñoo bokk àndandoo dem ci Sénégalais yi ne leen dañoo bëgg ngeen jox président Macky Sall, parce que ñun lii ak lii ak lii lañ bëgg a liggéey ci réew mi. Te ñëpp jàpp nañ ne boo nekkee président ci système bi ñu am te amuloo majorité Assemblée nationale, doo mën a def dara. Mais ñun kaddu googu lañ demee ci Sénégalais yi. Léegi nag nan lañ mën a demee kaddu yooyu ci Sénégalais yi? Président Macky Sall ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi ñu bokk indi projet de loi Assemblée nationale ne man damaa bëgg li nga xam ne moom mooy doxal nguur gi ak gouvernement bi, yëf yi gën a gaaw ba digge yi nga xam ne dañ ko amoon ci diggante population yi pour yóbbul leen ndox, yóbbul leen courant, yóbbul leen tali, yóbbul leen leneen, ñoŋal seen dund. Loolu ñu def ko, ñu ne la ñun duñ ko def. Bu boobaa dañoo waru ñun sunu mandat yi nga xam ne ñoom ñoo ñu indi Assemblée nationale. Parce que loi yi fi ñëw yépp ak loi yi ñu fa voté yépp, amul benn loi tey boo xam ne dafa néewal doole population bi, dafa néewal doole institution yi. Au contraire, tey loi bi bu ñu demoon càmbar ko ba ci biir a biir, dañuy gis ne président Macky Sall non seulement dafay seet ay jumtuwaay yoo xam ne dafay gën a liggéeyal Sénégalais yi, mais dafay renforcer suñu institution ba pare ñun jox ñu cër Assemblée nationale. Parce que ci loi bi gis nañ ne tey Assemblée nationale, cëru député dañ ko yéegal ca kaw, gën ko yéegal. Waaye nag cëru Assemblée nationale tey dañ ko gën a yéegal ci kaw parce que Assemblée nationale.
Nan lay yéegale cëru député?
Ni ñu yéegale cëru député mooy député bi nga xam ne askan bi moo ko faloon, yóbbu ko Assemblée nationale.
Waaw.
Président woo ko, ñëw nommé ko ministre. Bu paree ci moom, kooku mënatul doon député. Te wax dëgg Yàlla, askan bee ko faloon. Bu fekkee dañ ko soxla mu dem feneen. Bu fekkee ne kooku nekkatul foofu.
Bu ko Président nommé ministre ba pare, bu paree ci ministère boobu dootu mën a nekk député.
Dootul mën a nekk député. Loolu moo xewoon. Waaye léegi ci loi bi, bu la président wooyee, Nga nekkaat député bu fekkee ne moom soxlawu la, parce que ñëpp xam nañ ne président mun na laa nommer tey, nga def weer wala 2 weer rek, juboowu leen wala déggoowu leen wala li mu doon xaar ci yow gisu ko, mu dindi la fa, nga dem taxawàllu ci mbedd mi, te askan bi joxoon la mandat Assemblée nationale.
Bu la neexee nga ñëwaat nekk député.
Xam nga ne loolu wax dëgg Yàlla delloo cër la.
Am na fi benn ancien premier ministre ci benn régime bële, ah, bu nekkoon premier ministre ba mu yàgg mu nekkaat député, ah, xaw ma bi ñu daan loolu nekkaat Souleymane Ndéné Ndiaye, ce qu'il a fait.
Waaw, man wax dëgg Yàlla, loolu dama ko rafetlu.
Da nga ko rafetlu.
Dama ko rafetlu, dama rafetlu.
Il est moom premier ministre mu del ñëw te assemblée.
Dama ko rafetlu. Xam nga Maodo, tey gis nga nit ñi amuñ solo. Xam nga lu am solo? Institution bi moo am solo. Tey ma nekk Biram nekk député, yow tey cër bi nga jox Biram bi di ko wooye honorable, du sama jëmmu bopp, jëmmu institution bi ak jëmmu république bi nga xam ne moom nga am. Tey moom bu ma nekkatul député boobu, war naa mun a dem ca la ma nekkoon, cër ba keneen ko koy jër yor ko. Foofu nag la Sénégal ma naw ñu bëri, ndax mooy commencé ci Souleymane Ndéné boobu nga wax ne nekkoon na premier ministre, nekkatul fonction premier ministre, waaye dafa nangu ne moom fi ko population bi yaakaar foofu lay toog liggéeyal population bi. Tey gis nañ ko ci ay ministres yoo xam ne dañoo nekkoon ministre, nekkatuñ ministre, ñu ngi occuper ay postes de direction. Loolu mooy républicain pour man. Te loolu wax dëgg Yàlla dañ ko inauguré ci ère président Macky Sall, waaye amuloon, ndax boo yeggoon ci benn station yi da nga yaakaar ne yow boo fa jógee da nga war a yéegaat ca kaw rek. Alors que nag wax dëgg Yàlla, nit ku nekk, ñun ñëpp ñoo yem ci Sénégal, ñoo yem ay maqama, yem daraja. La ñuy def rek mooy dañu am mandat bu ñu institution jox, bu ko joxee keneen it te joxuñu ko, ñu xam ne keneen la ko jox, kooku ñu jox ko cër ba.
Est-ce que li feu le président feu Kéba Mbaye waxoon, mbaa Sénégalais yi duñ ko wax Macky Sall, li feu Kéba Mbaye waxoon président Abdou Diouf, les Sénégalais sont fatigués. Xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko, mais Sénégalais yi sonn nañu.
Xaw yéen nag yéen a ngi ci kaw.
Non, man.
Man bi dugg ci àll bi fu ne ma dugg fa de, affaire bi doy na war de. Xëy na def ngeen seen campagne boole carte gi jaxas, mais les Sénégalais sont fatigués de.
Maodo, man jàpp ma ne Sénégalais yi dañu fatigué.
Ah bon?
Xam nga Ne dañuy relativiser.
Parce qu'on est à Dakar.
Man démb rek jaxaw laa jóge. Gis nga Maodo, tey soo demoon ci Waaw, c'est dans le Sine.
C'est dans le Sine, ah bon foofu.
Tey gis nga boo demoon ci village bi, nga dem ci benn dëkk, nga seet waaj yi kooku nekk ca dëkk ba na muy dunde, boo ko jàppee pauvre, boo ko jàppee bu ko sonn. Gis nga kooku tey boo ko proposé woon beneen dundin boo xam ne mooy almadi ci biir piscine yi ak biir château yi, kooku dugg ci dëkkam boobu ak terroiram boobu moom moo ko gënal. Damay faral di tooñ sama benn waay ne ko gis nga tey béykat tey boo ko fekkoon ci dëkk ba ne ko kaay ma jox la BMW X6, ma pardon sax, ba maa lay jox oto bu rafet nga jël ko, wala nga jël saret bi nga xam ne ak fas, te li ma lay jox mënuloo ko jaay, saretam fasam lay jël parce que moo ko ëppal njëriñ. Oto ba nga koy jox muy grosse cylindrée amulu ko njëriñ parce que daf cay def essence, du am fu mu ca jëm, du ko soxal. Donc c'est-à-dire que sonn boobu c'est relatif. Man dama jàpp ne sonn ñu. Xam nga lu ñu soxla. Xam nga lu ñu soxla mooy li nga xam ne moom la président Macky Sall jublu pour indi réponse bi.
Mais c'est quoi?
Gis nga ka nekk ca village ba.
7 ans indiwul réponse, mu indiwaat réponse.
Ah kañ am na ko.
Non mais quand même.
Waaye Maodo wét.
Macky Sall mais li ngeen wax ay infrastructure, buñ ci doon dugg tey, Abdoulaye Wade li mu def fii ci ay infrastructure, Macky Sall ñëw na sof ci rek, mais programme Abdoulaye Wade bi lam ca continuer ak lam ca yokkaat, boo ko ci dindee li ci des du bari ah.
Mais Maodo li
L'état, c'est la continuité. Je suis d'accord avec toi, mais bon, xaw naa doy waar ah.
Li président Macky Sall def ci tali romb na 10 fois li Ablaye Wade def ci tali.
Ah bon?
Li président Macky Sall def ci autoroute romb na 10 yoon wala 15 yoon li président Ablaye Wade def ci autoroute. Président Ablaye Wade, autoroute bi dëgg la, am na vision, moo ko yóbbu ba fi nga xam ne mooy Diamniadio. Président Macky Sall moo ko yóbbu ba Sindia, moo ko yóbbu ba Ila Touba, mu ngi koy yóbbu ba Kaolack, mu ngi yóbbu VDN bi ba fi nga xam ne moom mooy Lompoul. Ci terme de tali yi nga xam ne moo nekk à l'intérieur du pays, président Macky Sall lim ci def ci kilomètre kenn def.
Fi la nekkoon ah, VDN moom yàgg na fi ah, projet boobu.
Non, dama ne mu ngi koy yóbbu.
Waaw, mu ngi koy Waaw,
Mu ngi koy yóbbu. Te def na pont bi nga xam ne amul pont bu gën
ba nga xam ne initié wu ko Macky Sall initié wu la jaar ci corniche bi, ci VDN bi.
Ah kañ.
Non, fii laa ci fii bi jaar boori Yoof, jaar ci rawdu Seydina Limamou bi di dem ca kaw. Seydina Issa.
Mais du initier kooku, mu ngi fi depuis jamonoy Senghor.
Waaw, voilà.
Tracé boobu mu ngi fi jamonoy Senghor.
Loolu laa la bëgg a wax.
Kon kañ initier ko du problème. Xam nga li problème mooy nga jox sa bopp jumtuwaay yu tax nga réaliser ko ba nga xam ne li nga nekkoon projet depuis 50 ans, 60 ans, tey doon na réalité. Mais loolu la def parce que mu ngi am benn pont boo xam ne sur 1 kilomètre. Kooku dafa nekk ay ouvrage yu bëri yoo xam ne tey li nga xam ne moom mooy pont wu Gambie bi nga xam ne wax dëgg yàlla ñun ñi ñëpp ku buñ ko waxoon dañuy wax ne ay gént la.
Pont Gambie Pont Gambie sax Gambie la nekk, nekkul ci territoire Sénégal.
Ah kañ, dafay désenclaver la Casamance, Maodo, yooyu it.
Non mais justement, mais je veux dire que bu Gambie la te aussi.
Ah, kooku kat réalisation ñaari président yi la nag.
Réalisé wu ko de. Yaaye Jammeh ko doon réalisé fi ak Ablaye yaa yàgg ba depuis Abdou Diouf nga naan Macky Sall, Macky Sall dafa ñëw rek teg ci loxoom.
Waaye ma Maodo, même su Même su ma la nangulee ne tombé waral ay gaaf, xam nga ne président Macky Sall joué na ci rôle bu am importance.
Yow tamit pont Gambie bi yàgg na fi yow tamit. Député. Lan la?
Mook président Barrow ba pont bi nekk tey.
Ñoom ñaar ñëpp fi lañ ko fekk bi.
Fekkuñ ko fi. Fekkuñ fi dara.
Ah, baax na.
Xalaat nag ñëpp koy am. Xam nga nga yeewu rek ne man dinaa def lii, président bu nekk di nga ko am. Différence bi xam nga fan la am? Mooy nga xalaat ko ba pare jox sa bopp jumtuwaay yu tax nga def ko ba nga def ko ba mu am njëriñ pour population yi. Donc man dama jàpp ne tey président Macky Sall, wax dëgg yàlla, ci bilan. Moom wax nañ ko sax, bilan am moom ba muy dem campagne ñëpp. Gisoo kenn ku ko attaqué ci bilan.
Ah.
Li ñu doon wax ne waa jàpp nga diw fii, jàpp nga diw fële, mais bilan kenn attaqué wu ci. Léegi nag moom moo jox boppam. Xam nga mënoon nañ ko fal 5 at, mu ne man, comme fal nañ ma 5 at, donc damay tëdd rek continuer programme yi ma doon def. Waaye déet, moom moo ne gis nga 5 at yi bëgg naa cee def lu raw la ma def ci 7 at. Loolu moo tax mu jóg tem seet mbir mi nan la koy gën a doxale, nan lay gën a organiser ministères yi, nan lay gën a surtout doo organiser doxalin bi pour def ay économie. Gis nga bu baax li nga xam ne mu ngi koy xalaat ci mbirum oto yi nga xam ne état bi mu ngi koy jënd, li nga koy xalaat aussi ci carburant bi ñuy joxe. Donc économie yi nga xam ne ak rationaliser des dépenses publiques, loolu lay def tey ba nga xam ne li muy njëkk a yaakaar mooy xaalis bi nga xam ne moom lay war a investir, mu jëlee ko ci xaalisu boppam.
Parce que Mag, d'accord naa ci li nga wax lépp. Bon, d'accord naa, d'accord ma sax, parce que ay wax la yoo xam ne teg nga ko ci taabal ji, am nañu ma ci. Mais dama li ma jaaxal ci seen ci président Macky Sall mooy moom xaw ma day nay ci wet gi, tabe ci wet gi, xaw ma nu ñu koy waxee. Syndicalisme ni mu amee solo ci biir Sénégal, lu toll ne premier mai, feetu premier mai, ab liggéeykat bu ko bu jàmbatul li yokk, mu naan waaw doot salaire yi, mu ne yokku ma définitif. Moom dafa catégorique, du ma yokk salaire yi la wax. Ba noppi daal ne bon, on peut voir du côté social, boo bëggee faju yooyu fi lañ ko fekkoon. Ah, def na fa ay CMU yi da nga mekk kii liggéey kay, xanaa entreprise bi dana lu mu la jëlal. Mais syndicat yi bootu ñëw di waxtaan ak moom, jox ko seen ay cahier de doléance, ah teg, mu ne leen yokkuma salaire yi. Waaye léegi liggéeykat bu fekkee salaire am du yokku, neen du ko yokk parce que nee na on a un problème, économie bi doxul. Moom Macky ko wax, ah, nee na on a un problème, xam nga daa war a on a des priorités, même ay problème la wax. Moom problème d'économie la posé. Comme mooy wane ne kon implicitement Macky Sall xam na ne kon seen kon réew mi doxul sur le plan économique. Moo ko wax. Boo commenté li mu wax, comme nee na mënta yokk salaire yi, am loolu mooy uma xaalis.
Non, waxul loolu. Xam naa seen dégg-déggin la, mais waxul loolu. D'ailleurs damay wax ne président Macky Sall, li mu def ci social, kenn defu ko fi.
Social.
Couverture maladie universelle.
Waaye CMU dafa.
Nga dem faju.
CMU objectif yi la atteindre ruñ ko, dañu lajji CMU.
Non, gars yi ngi faju te duñu fay.
Gaa yi ngi faju mooy wax yow.
Mais nit ñaa ngi jël seen carnet dem ci structure sanitaire yi faju. Maintenant soo ma nee am na. Non, déedéet, dafa am na ay sooxe ci paiement bi, loolu kenn du ko nier.
Voilà.
Te jël nañ ay mesures, am na lu ñu fay, am na loo xam ne ñu ngi koy indi pour fay ko. Mais li am muy dëgg mooy mécanisme bi tey am na njëriñ parce que dox na. Même man, dans notre commune, am na 700 personnes yoo xam ne ñun ñoo leen enrôlé, boole ak li état bi fay. Donc ça veut dire que instrument bi day permettre sax ñeneen ñoo xam ne am nañ xaalis dimbale ay nit, mais état bi def na ci xaalis. Te li am solo mooy yow nga mun a faju, doo fonctionnaire, doo salarié, nga yóbbu këyit ñu faj la te doo joxe dërëm, te loolu am na. Donc objectif bi.
Bariwul de.
Mais xaalis bi ñuy jox ki nga xam ne fayewul, pour la première fois Sénégal ñu jël xaalis public di ko jox ko xam ne du salarié, jox ko ko mu améliorer nekk Waaw.
familial yi. Depuis 6 mois arrêté ngeen ko, xuma 7 mois, depuis très longtemps man déggatuma ko fenn.
Non, bourse yi ñu ngi jox.
Non, doxatul. Non.
Bourse yaa ngi dox.
Kañ? Xanaa barke dem ngeen ko tàmbali ko.
Bourse yaa ngi dox, bourse yaa ngi dox.
Ah, man de àll bi ko ma fi lay ah. Yow yaa yow député Jaxaw nga dëkk.
Non. Non, bourse Non, bourse yaa ngi dox.
Bourse yi doxatul waaye. Xanaa kon y a un mois bi ngeen ko tàmbale.
Ah, man de kenn ñëwul ne ma Man de kenn ñëwul réclamé wu ne ma faywul.
Avant la campagne man gisuguma ngeen. D'accord, on verra bien.
Parce que ñii fay yëpp.
Est-ce que arrêté wul? Man je crois en tout cas am na benn instant ci mois yi ñu génn avant campagne bi dara doxatul woon. Arrêté woon ngeen ko.
Non, dégguma ko, dégguma ko.
Waaw, dégguma ko.
Parce que budgétisé nañ ko, mu ngi ci budget bi nga xam ne moom lañ voté.
Ah bon.
Te nit ñaa ngi fayu, man dégguma.
Distribution bi mi ngi dem.
Ah, dugguma nag ci détails yi, mais li ma jàpp mooy kenn ñëwul, te man am naa ci ay bénéficiaires yoo xam ne ñu nekk sama commune, te bu amee problème dañuy ñëw ne ma affaire bi am na problème, ma am information bi au moins. Mais dégguma kenn ku ñëw ne ma bourse bi am na problème.
Bourse yi C'est
Budgétisé nañ ko. Donc ça veut dire que 40, c'est pas sélectif, parce que dañ ko doon def ci préfecture yi. Man nee naa la am na ñoo xam ne dañoo jot bourse, bokkuñu sax parti, ñu ñëw ne ma jot nañ bourse, merci. Am na ñoo xam ne dañoo bokk parti, ñu ñëw ne ma waaw, ñun ñoo bokk parti te diw jot na ci bourse yi te nekkul suñu parti. Man leen mbir mi du affaire parti, mbir mi affaire état la, parce que préfet yi sax ñoom ñoo ko doon def. Donc kooku amul problème. Maintenant ci wàllu syndicalisme. Mais Maodo, xam nga wax, xam nga dafa am benn baat boo xam ne dama koy dégg te d'accord ma ci. Dañu naan waxtaan wax dëgg ca la. Bu ñuy wax waxtaan wax dëgg ca la sax, day foog day mel ni dëgg ba daf caa rax, waaye waxtaan dafa nekk wax dëgg. Bu fekkee ni loolu moo nekk te nga jàkkaarloo ki nga xam ne ñoom ñooy syndicat yi, mais dara yàqul nga wax leen li nga xam ne moom moo fi nekk ak li nga xam ne moom lañ mënees.
Mais Mais mënoon na aménager ay moment, mënoon na wax intelligent, bon, maa ngi essayé xool wax sax rafetal wax ci bokk, mais dafa ne.
Ndaxte
Et puis c'est pas la première fois Macky Sall di waxee noonu. Moom dafa mel dafa xaw a am deretu dictateur quoi. Nga ngeen baal ma ci kàddu gi, xam naa su ma déggatee. Mais problème bi moom mooy fii lañ ko wax ni Aly Ngouille Ndiaye bi ko gars yi récusé, mu ne du ma ko def. Benn ñaareel bi fii yokkuma salaire, mais moom saa yi moom Macky nag mooy njiitu réew mi, mais moomul nit ñi de.
Man nag wax dëgg yàlla, gis naa ci jikkoom, gis naa ci moom jikko joo xam ne jikko bu ma naw la.
Mooy ban?
Mooy wax dëgg ak wax looy def. Te gis nga Maodo.
Déet, wax looy def moom Macky moom, non, kooku moom ci dugg.
Ma te gis nga maslaa.
Non, loolu Loolu la.
Maslaa lu mu am am am.
Oui.
La ngay la nga nar wax ko, la nga defit wax ko.
La nga def mooy waaw.
Ah, mais bu nee day yokk salaire te moom mu xam ne mu yokk salaire mënul am.
Waaw.
Te waxu leen ne loolu mënul nekk.
Kon dafay mel ni tey moom daf ko accepter wala dafa bàyyi mbir mi dem rek di nourrir espoir. Nit ki bu ngeen di dialoguer, da nga koy wax li nga xam ne moom moo fi ne.
Mais da ko waxoon avant avril, avant campagne bi. Dafa waxoon, surtout waa Ànd Gësëm, daf leen waxoon fii ñëpp di dégg, président Macky Sall na leen: bon, seen revendication yi, d'accord, man bu soobee Yàlla dinaa ci def loo man, mais may leen ma ba ma génn ci campagne bi, comme ça en mois d' avril ñu daje waxtaan, ma xool li ma ci man. Gars yi ñëw, mu ne leen fii la nag yi jaar. Te waxoon ne fii tamit ne investir ci jàng, loo ci def, loo ci def doyul. Mosoon na ko wax def fi benn déclaration, wax ne daal nit ki lu mu def investissement ci njàng mi rek doyul. Tey jii mu ñëw ne leen yokkuma salaire yi, wax ko jàngalekat yi. Ànd Gësëm gi ne woon mois d' avril danaa waxtaan ak yéen xool solution. Léegi solution moom mooy 1er mai jot na, yokkuma salaire yi. Waaw, ab syndicat bu ñu ko yokkul kon kay bàyyi ba ñu bàyyi feet 1er mai rek.
Non, 1er mai yokku salaire taxul mu jóg. 1er mai defe naa ne.
Non.
Waaw, c'est symbolique pour que vraiment mu am rencontre ak l'exécutif ak les mouvements sociaux pour que ñu mën a waxtaan. Alors maintenant, président Macky Sall mosul dig kenn yokku salaire.
Non, waxuma yokk salaire, mais boo ñëwee Wax ak yow ngay kilifa gi.
Yokku, waaw. Waaw.
Nga ne ma may ma ba ma pare ci campagne bi, su ma ñëwee li ma ci man danaa ko def.
Mu xool ko, waaw, ba mu paree ci campagne, ba mu paree, déedéet de, moom kañ ba mu paree ci campagne bi, xool mbir mi ak ay li nga xam ne ñooy ministre am, ay finance ak yooyu, xool ne yëf yi fii la toll. Mais c'est très normal mu wax leen ko, parce que Maodo, xam nga li nekk lecture bi ñu war a def mooy gis nga 1000 milliards yooyu ñuy wax ci budget bi, muy 30 % au budget global. Boo jëlee budget fonctionnel, fonctionnement, mun naa nekk 50 %. Mais gis nga loolu, ñi koy xaajoo ci sénégalais motul 150 sénégalais, 150 000 ci 14 millions de sénégalais. Te ñun dañu ne suñ redistribution ressource, maanaam tey bu ñu jëloon suñ alal di ko xaajoo, sénégalais bu nekk war ngaa mun a am weer bu nekk 10 000. Waaye ca dëgg dëgg dëgg, bu ñu xoolee ni muy demee, 150 sénégalais yi ñoom ñooy xaajoo li nga xam ne moom mooy presque 1000 milliards ci suñu budget national. Li ci des yépp, maanaam 14 millions nangam sangamu sénégalais, ci li ci des boo ci génnee investissement bi, ci li ñuy dund. Donc loolu dafa proportion yu jaaduwul la. Bu fekkee ne man dama am salaire, Maodo, akas néew, war naa mun a gestu ne man am na ku nekk sama wet koo xam ne li may am par weer mu ngi koy am ci at. Kooku nag nañ bàyyi ressources yi nga xam ne ñun ñoom ñoo ko bokk te yem ci képp. Yow nga am privilège yu jàng, am privilège yu am foo féete, am privilège yu jot ci li nga xam ne moom moo ëpp li keneen di jot. La ca des nga bàyyi ñu yaxanal ko pour li nga xam ne moom mooy améliorer dundu keneen ki nga xam ne nekkul ci condition yooyu. Te loolu dafa nekk tendance boo xam ne dafay yéeg, ndax bi nga xamee ne ñu ngi fiy ñëw tey en 2012, li nekkoon budget investissement, jàpp nañ ne 600 millions la woon. Te budget investissement yooyu dañ ci làqoon li nga xam ne ay dépenses fonctionnement la. Maanaam boo génnee woon investissement bi dem ci Sénégalais yi directement ci budget bi, motuloon 400 millions. Tey ñu ngi ci 1300 milliards yoo xam ne investissement bu wóor, bu sûr la. Te li nga wax ci éducation, président Macky Sall loolu la mos a wax: il faut investir dans l'éducation. Mais investir dans l'éducation du investir ci ay salaire. Tey li nga xam ne def nañ ko ci.
Mais investir dans l'éducation, mais kii nu ñu ko abri provisoire yi nga xam ne daanaka depuis presque 15 ans mi ngi fi.
Mais
Il faut enlever le mot provisoire. Bu dee c'est des abris provisoires kay, te chaque année ñu ne abri provisoire, année prochaine abri provisoire. Maintenant ñu ngi ñaan Macky Sall ne nañu enlever le mot provisoire, parce que provisoire ci tubaab mooy lu fi nekkandi ba jëmmi jamono ñu dindi ko. Mais ça temps à longueur, ay 10 ans, 15 ans ñoo te affaire bi réglé gul ba léegi ci wàllu njàng mi. Beneen bi ci tegu, yow gis nga waa Ànd Gësëm li ñu jotoon waxtaan ak gars yi, seen indemnité yi fayu ñu leen ko ba léegi. Macky Sall moom neen amul xaalis. Moom lan li wax ci wolof mooy awma xaalis, maay kilifa gi, yoruma xaalis. Boo fekkee dégg nañ baatu gal ni wolof naan sa galanu wax mooy awma xaalis. Léegi nag amul xaalis, yokkul salaire, nañ avancé.
En tout cas ci éducation de, mun naa la wax benn affaire, surtout commencer par enseignement supérieur. Liñ ci investir ci régime.
En terme de milliards wala en terme de.
En terme de milliards. Milliards réel investissement la rek, parce que investissement boo ko réalisé, wax dëgg Yàlla, ci enseignement supérieur, mën nañ ko jël en compte ci enseignement supérieur. Lam ca def ci 7 ans yi mu weesu romb na la Sénégal def ci investissement depuis indépendance ba léegi.
Ah bon?
Ah oui, ah oui.
Waaw, loolu
Li nga si li président Macky Sall def ci investissement ci enseignement supérieur en termes d'infrastructure romb na li ci Sénégal def ba ñu demee indépendance ba léegi. Boo demee ci ministère, chiffre yaa fi. Maintenant, les abris provisoires. D'ailleurs, li président Macky Sall def ci construction classe, améliorer aussi condition wu nekkinu élèves yi par le paquet, loolu mais lu jéggi dayoo la. Tey résorber les abris provisoires ci Politique boobu la président Macky Sall nekk ba nga xam ne tey Sénégal ak le ministère de l'Éducation nationale signé na ay marché avec des opérateurs yoo xam ne tey ñu ngi construire ay salles de classe, te dañ ko def sur trois phases pour résorber li nga xam ne moom mooy abri provisoire mu jóg ci Sénégal. Loolu président Macky Sall jóg na ci, te defe naa ne sous peu kenn dootul dégg li nga xam ne moom mooy abri provisoire. Wax dëgg Yàlla, defe naa ne investissement bi nga xam ne def na ko dans le domaine de l'éducation et de la formation, parce que aussi loolu dafa nekk gàllankoor bu mag pour le Sénégal, mooy formation, ndaxte ñëpp ñi nga xam ne dañuy dem sur le marché de l'emploi bi nga xam ne presque chaque année 200 000 ñëw sur le marché de l'emploi, amuñu formation, amuñu qualification. Tey ministère bi nga xam ne créé nañ ko, muy ministère de la Formation professionnelle, ñu jox ko ay jumtuwaay, donc jox ko ay moyens, jox ko aussi ay politique. Tey def na ay jumtuwaay yoo xam ne tey xale yi dañ leen mun a former ba nga xam ne bu ñu génnee dañuy am liggéey.
L'honorable député Pape Birame Touré, ma nekk vice président Assemblée nationale, ñu teg ñu toftal la ci kii di Aymérou Gningue. Dialogue, waxtaan, xam nga fan yi ci la ñu nekk. Aly Ngouille Ndiaye moom am na sax ñu ne waru waa PDS nañ waru fa woon sax toog, ndax moom lañ ko récuser na fa na jóge fële. Mais Macky Sall moom, est-ce que parce que dialogue lu ñuy wax, lu ñuy dialogue, parrainage bi dafa def forcing fexe ba créer parrainage bi mu koy def, est-ce que dafa waxoon dialogue?
Ah waaw, woote woon na dialogue de.
Waaye loolu waaye yow xam nga ni wax ñun xam nañ la fa xew lépp. Kii nañ rek mu woo gars yi daan ne kii léegi nañ wàññi nombre kii ñu def parrainage. Léegi ñu ngi jëm ci local yi, mu ne léegi fekk décembre, est-ce que sax du ko pousse? Bala maa gëm ni Macky du dàq date boobu ba ca kanam. Dana ma jaaxal lool, te xam naa bu jaaree ci yéen da ngeen koy dàq. Yéen moom lu jaar ci yéen moom c'est fini. Léegi nag booy dialogue kay yaa xayti mu laa ne da nga naan bu ma gañee danaa dialogué, xëy na sax ma bàyyi amnistie Karim wala ay Khalifa Sall. Da ngay am loo xam ne da nga koy teg ci sa xol, yaatal sa dënn, ne leen man lii laa yaakaar, ñi ngay dialogueel ne la ñu it lii laa yaakaar. Waaye ñëw rek bëgg a ñëw comme li Aly Ngouille Ndiaye def daan ne lii lu ngeen ci xam nangam. Dialogue boobu moom, est-ce que dana aboutir?
Waaw, xam nga nag président Macky Sall moom dafa am tradition boo xam ne daf ko fekk Sénégal.
Mooy ban?
Mooy li Senghor doon wax ne le Sénégal est un pays de dialogue. Mais il faut ñuy waxtaan.
Lu tax ba ñu bëggee dindi Aly Ngouille Ndiaye mën a du dialogue?
Waaw, dialogue.
Newul dialogue sax, il a refusé. Bon, il dit non, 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 c'est
Ah kañ, parrainage bi, président Macky Sall dafa woote dialogue. Gars yi commencé dialogue.
Am tomb bu ñu ko laaj mën a du ci dialogue.
Waaw, dialogue kañ du wax dëgg Yàlla dialogue nag Maodo du loo ma indi rek ma jël. Dialogue kañ da ngay waxtaan ci diggante nit ak nit, ngeen teg table bi ci li ngeen di dialogue. Waaye nag bu ñu nee dialogue, man la Maodo foog nga jox ma sa mbub mi, soo ma joxul sa mbub mi dialogue amul. Kon kañ man dialogatuma. Dafa am loo xam ne moo ko moomal boppam, te moom nee na loolu du ko joxe parce que dafa bokkul ca ñiy dialogué la nga xam ne war nañ ko laaj mu am njëriñ. Xam nga man dama jàpp ne gis nga réew mi.
Pour yow jàpp nga ne kon dialogue bi dana am lu mu jur lii nii nii? Bien.
Ah, man jàpp.
Ba dialogue bi matatul donc les partis les plus en fait xaw ma yu gën a représentatif, en tout cas ci opposition bi am na ñu bari ñu ñëwul.
Waaw, xam nga dialogue bi nag.
Ñëwul, Réew mi ñëwul, PDS ñëwul.
Waaw, xam nga dialogue bi moom c'est un dialogue national d'ailleurs.
C'est un dialogue.
Pàcc politique bi daf ci am solo, waaye du ñoom rek. Tey pàcc politique bi moom la ki nga xam ne mooy ministre bi doon woo. Mais dama jàpp ne aussi bu fekkee ne da ngay nekk ci dëkk, di yëngu ci dëkk, di aspirer, di yaakaar ne man war naa doon président de la République, dafa am noo war a taxawee. Bu fekkee ne responsable lañ, ñu woo leen ci li nga xam ne moom mooy tabax réew mi. Bu ñu gis rek seen intérêt politique, bu ñu gis rek seen intérêt doon président, bu ñu gis dong seen volonté nasaxal ki fi nekk parce que siisam lañ soxla. Nañ transcender loolu yépp, dépasser loolu yépp, seet réew mi ñu jiital ko. Ki nga xam ne mënoon naa doxal te du leen woo, ndax constitution may na ko bu nee Dama leen di woo.
Def na ko. Ba tey te woowu leen day jekk.
Ah déet, moom sax day woote, waaye nag li nekk mooy.
Électoral bi bon.
Waaye Maodo, xam nga dina woote, waaye président Macky Sall nag moom ay mbiram mot na mot boo xam ne su fekkee ne ñam woo ñëwuñu, wala su fekkee ne indiwuñ seen contribution, yëfam mën na kaa motale ba doxale ko nam ko war a doxale te dara du ci sikk. Dafa kañ ne damaa bëgg ubbi mbir mi ba boole ci ñëpp, parce que ñun ñëpp sénégalais lañ. Comme ni ma ko waxee, sénégalais day waxtaan, day diisoo. Waaye nag ki nga woo pour waxtaan te ñëwul, wax dëgg Yàlla munoo ko neexal, munoo ko jëli. Waaye bu mu la teree la nga xam ne moom moo la yëkkati, la nga xam ne moom lañ la jox ko mandat, la nga xam ne moom nga war a def pour mu amal askan bi njëriñ, nga bañ caa sooxe. Bu ñu ñëwul, mais du ñëpp a bañ. Tey am na ñu nekk foofu, am na ñoo xam ne nag unanimité moom Yàlla sax des fois nit ñi duñ ko jox, parce que di nga gis koo xam ne Yàlla dana wax mu weddi, kooku kenn mënu ko am. Dama jàpp ne bu fekkee ne ci acteur politique yooyu am nañu ci wuyu si ñu waxtaane mbir mi, Donc loolu rafetlu naa ko. Man rafetlu naa d'abord réunion bi nga xam ne am na ak le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, bi nga xam ne démarrage la. Waxtaan nag, munoo wax ne la la neex rek nga fay dégg. Ku ci nekk da nga indi sa xalaat, ku ci nekk da nga indi sa point de vue. Mais opposition bi, je pense que bu fekkee ne opposition bu responsable la, war nañ mun a seet ci mbir mi ñuy waxtaane ak li ñu leen di woo pour ñu waxtaane ko. D'autant plus que nee nañ leen fii dañuy définir li nga xam ne terme de référence, nan la ñuy waxtaane ak lu ñuy waxtaan. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne am nga proposition ak gis-gis ci réew, war ngaa mun a waxtaan ca mbir moomu. Waaye ay diw, ay problème de personne, mais loolu aussi opposition Sénégal dafa war a romb foofu di waxtaan ay waxtaanu nit. Président Macky Sall moo jël Aly Ngouille Ndiaye, ministre Aly Ngouille Ndiaye, nommé ko mu organiser élection yi. Mais kooku, bu fekkee ne yow da nga ne man sa pouvoir bi la constitution bi jox, sénégalais yi jox la ko, yow doo ko jëfee, da ngay jëfe li ma bëgg, mais kooku yow bëgguloo waxtaan. Kooku mooy wax dëgg Yàlla, kooku nag aussi.
Macky Sall de daana doxale noonu. Ci jamono Ousmane Ngom ak ñoom Cheikh Gueye, dañu Ousmane Ngom du jiite suñu élection. C'est pas la première fois opposition wax loolu. Seen kilifa googu ko njëkkoon a wax fii. Ban ko laajee, dañu waxuma ko woon. Xam nga man Macky moom ay wax waxeet moom.
Non, président Macky.
Bi mu nekkee ci opposition bi, récusé wu loon Ousmane
Xaar ma wax la, bu mu nekk ci opposition yi daan na am point de vue.
Oui, mais il.
Gis nga point
gis nga am na ko bëggul organiser élection yi.
gis nga point Mais point de vue yooyu, xam nga dama.
Mais tamit seen point de vue la ñu am.
Waaw, mais mën nañ ko wax, kenn aaye wala ñu wax seen point de vue, waaye nag duñ ko exiger. Président Macky Sall mosul exiger dara. Gis nga li mu am ci lim ko yaakaare mooy ci Sénégalais yi. Et pour preuve, gis nga bi nga xamee ne dañoo mobiliser wu di wàcc ci mbedd mi ne président Macky Sall warul nekk candidat, moom moo njëkk a wax ne man bu président Macky Sall, bu Conseil constitutionnel validé candidature am.
Ablaye Wade ngay wax.
Pare, waaw, excusez-moi, Ablaye Wade.
Voilà, Ablaye
Bu bi ñu ne président Ablaye Wade warul nekk candidat, président Macky Sall daf ci àndoon ne moom warul am troisième mandat, warul nekk candidat. Waaye dafa xamloo woon nit ñi ne bés bu Conseil constitutionnel bi nga xam ne suñu institution république la, état la, bu ko dogalee, dama ci ànd, damay dem ci terrain bi. Mais kooku ay position am politique am mun na ko am, mais à chaque fois que institution tegu wala décision bi nga xam ne mooy décision constitutionnelle tegu, kooku daf ci ànd. Donc c'est un bon républicain. Ñoom nag mun nañu wax ne ànduñu ci Aly Ngouille Ndiaye, mais mënuñ ko exiger. Président bi nga xam ne moom mooy nommé, moo ne moom li ngeen xam ne da ngeen koy récuser muy Aly Ngouille Ndiaye, maa ko jox confiance te maa koy nommé te maay jël décret nommé ko. Kooku yàqul dara ci mbir mi. Donc dialogue bi moo tax ma leen di wax ne ñoom nañ doon responsable, ndax ñëw ci ak ñàkk cee ñëw yàqalul président Macky Sall dara mu doxal li nga xam ne moom mooy politique am. Daf ko bugg rek ñi nga xam ne comme mbir mi ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp, mu xajal leen ci ñu joxe seen point de vue, joxe seen xalaat, joxe seen contribution. Bu fekkee li ñuy wax nag dëgg la, que dañoo am gis-gis pour réew mi, dañoo am projet pour réew mi, te ñu bëgg ko mettre à la disposition des Sénégalais, mais bu boobaa wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a mettre à contribution. Mais yenn attitudes yi damay jàpp ne wax dëgg Yàlla manque de respect aux Sénégalais la, parce que bu ma gisee livre blanc boobu ñu naan dañuy génne livre blanc, mais amul dara waaye.
Mais li ñu constaté la ñu wax.
Mais fu ñu ko constaté?
Ils ont constaté que am na irrégularité yu am, ay càcc gu am ci élection yi. 40 à peu près 46 % la Macky Sall am, ñoom ñoo ko bind ah.
Mais Maodo, li Li ñuy wax.
près. Mais xëy na peut-être dañoo dem ci terrain bi xool ñoom bi résultat yi génnee dañ àndunu, d'accorduñ ci. Dem ba mu yàgg ñu toog, am nañu ay représentants, gis naan PV yi am na yoo xam ne moom rokkas nañ yenn bureau yi, ay bureau fictif peut-être, parce que man liiruma lépp, mais li ma jot ay bribes rek d'information laa ci am, ay bureau fictif ak yu demee noonu. Ah kooku bu ko neexee sàcc, loolu la dañ ko dénoncé, c'est normal.
Maodo.
Ah.
Gis nga la ñu doon wax.
Waaw.
La ñu doon wax avant élection yi, moom lañ tënk ci livre, c'est-à-dire que seen livre ba dañ ko préparer avant élection ya, préparer waale ni ñuy argumenter ak nu ñuy soutenir seen défaite.
Waaw.
Gis nga li ñuy wax ni yàgg nañ ko wax ba ñuy dem, avant ñuy dem présidentielle. Mais Abdoulaye Wade lan la wax? Bu ngeen demee, Macky Sall daf leen di gagner, parce que xamoon nañ lan mooy situation politique u Sénégal. Ñoom lañ doon wax nii.
Ci beneen côté la ko waxee woon.
Oui, mais ñoom lañ doon wax nii, non, élection yi boo ci demee dañ koy sàcc, boo ci demee dañ koy sàcc. Loolu ñoom xamoon nañ ko ne dañ leen di gagner, moo tax ñu préparer seen argumentaire défaite. Lañ doon wax avant élection yëpp, foo ko dégg newul ne ci terrain bi bu ñu demee ñun ñooy gagner, candidat yi ñun la ñuy voter. Lépp c'était pour préparer seen défaite.
Dafa wax loolu pour xam ne Macky sàcc na ba pare, loolu côté boobu la ko jëlee woon.
Donc livre bi boo ko jàppee globalement amul dara.
Ah bon?
Amul dara. Lañ cey wax munoo ci teg preuve, munoo ci teg dara. Donc ay déclaration yoo xam ne la teguwul ci dara. Donc man dama jàpp ne sax dañoo manquer de respect.
Bu teguloon ci dara, kon Aly Ngouille Ndiaye dana fab xalimaam di jéem a tontu.
Mais il faut mu indi leeral, xam nga nañ ne
sa li muy leeral moom, li muy def def na ko pare.
Saay waxul dëgg waaye yàq nay xel.
Macky Sall ni muy falee gouvernement bi muy doog a def gouvernement bu bees bi nii, daloon na xel, nombre bi xawoon na wàññeeku, mais day rocc ci ba mu yàgg mu dugalaat. À la limite bu def ndànk sax dana romb li fi nekkoon ci nombre pléthorique.
Walaay, président Macky Sall, gars yi xaaruñ ko ci ñaata ministre lay am, xaaruñ ko ci gouvernement am la, xam nga lu ci lan nañ ko xaar.
Mais Yaa ngi fàttaliku histoire yi mu fi waxoon avant yii yëpp.
Waaw.
La ma waxoon ne naa def tant de ministre, 25 ministres yi ma waxoon, dépassé na ko, dépassé.
Waaw, mais xam nga
Day génnee ministre, tegg sa tànk, ñu defee kii mu dugal.
Mais volonté am la woon, xam nga président Macky Sall.
Volonté wala dit.
Volonté am la woon, mais bi mu ñëwee, la réalité et exigence yi nga xam ne am na ci terrain bi, dëkk bi Sénégal sooxe sooxe boo xam ne kenn yaakaaru ko woon, fa la nga dugg ci dossier yi xam ko, mais dafay laaj beneen taxawin. Président Macky Sall bi muy ñëw dafa ne woon Sénat baax na, dañ koy bàyyi, dañuy changer mode de désignation Sénat. Mais bi mu ñëwee, contexte laaj ko, dafa dissoudre Sénat. Donc dafa am ci doxalin.
Mais tegaat na fi yeneen.
Waaw, mais moo tax ma ne la amul dara loo xam ne dafa statique, nga xëy rek ne nii lay demee mu nekk foofu. Déedéet, réew mi ni muy doxee ci ngay adapté woo ak exigence yi nga xam ne loolu la laaj. Donc président Macky Sall noonu lay def. Li nga
Avant muy wax loolu, nekkoon na ci gouvernement, nekk na fi ministre, président Assemblée nationale, xam na ni gouvernement di doxee. Xam nga moment boobu Macky dara réeru ko woon ci réew bi mu koy wax. Bi mu nekkee ci campagne électorale la ne bu ma faloo damay def 25 ministres ci bu njëkk ba, respecté wu ko. Bii sax ñu njortoon dana ko kii mu cof ko tuuti, mais bu la dindee fii tey ba léegi ñu ne boo liiree presse bi ñu ne la dugal na la fële.
Waaw, mais Maodo, Li ci am solo kañ Li ci am solo mooy lan nga ci séentu bu dee résultat, ndax atteindre nga objectif yi.
Sambaay bàcc rek. Sambaay bàcc rek.
Xam nga tey président Macky Sall bi muy ñëw waxuloon ne dinaa teg ministre du pétrole, parce que boobu xamuñ woon situation pétrole bi nan lay demee. Bu fekkee dañoo dem ba nga jamono pétrole feeñ, mu laaj yeneen doxalin, yeneen politique, mais nga changer sa architecture gouvernementale. Kooku bu fekkoon ne dañ koy dañ kenn du ko soppi, dañuy def ci constitution bi ne nii lay demee. Waaye boo ko defee ci constitution bi, loolu day gàllankoor, parce que ku ñëw am na doxalin boo xam ne moom la war a doxal. Li ma war a bëgg a mottali ci opposition bi mooy li nga wax léegi, 46% yooyu ñuy wax, kañ lañ ko wax? Dañu ne woon président Macky Sall day dem deuxième tour avant muy dem élection. Bi ñu joxee résultat yi avant mu guddi, ñu ne président Macky Sall dem na deuxième tour. Loolu yëpp, la vérité des chiffres et la réalité bokkul ak li ñuy wax. Ñu dem nag ba amatuñ fu ñu jàpp, ñu ne xaaral ñu bind ko livre nag ne fii lii mooy seen taux. Donc ça veut dire que dama jàpp ne respecté wuñu Sénégalais yi, respecté wuñu sax ñu leen woteel.
Yow da ngaa jàpp ne Da ngaa jàpp ne kon gars yi li ñuy bind dañ ko bind nii rek di fallacieusement nii def seen yoon. Yaakaar nga ne non, yow tamit.
Non.
Xanaa yow nga yow yaakaar nga ne ay responsable politique yi def campagne fëpp seen alal def ci pendant 21 jours, bind teg ne lii lañ gis, nga ne loolu du dara? Yow tamit, yow la.
Mais Maodo, Bu dul dara, jëlal document bi nga dem jox ko ay experts ak ay scientifique.
Yow tamit, yow tamit.
Élection fu ñu sàcc bureau fictif fii Sénégal, war nañ la mën a wax ne bureau fictif bi fii la ne.
Ah mais.
Bureau fictif bi nañ la ne fii la nekk, surtout ci nombre bi ñuy wax. Mais loolu ay déclaration yu daanu saret la. Xam nga li ñu jàpp mooy il faut que ñu nekk de bons perdants. Élection, nit ñi ñooy fal. Buñ la gañee, séntu ko ci beneen élection. Mais boo jàppee ne man coûte que coûte damaa war a doon président de la République, wala kii sénégalais yi fal moo ma xañ doon président de la République, damaa war a damm tànkam parce que foog ma nekk président de la République, mënatoo gis dara. Te nag réew mi romb na lu élection. Président dialogue bi mu woote, wax dëgg yàlla, élection moo ci gën a néew, politique moo ci gën a néew. Tey président dafa bëgg ci 5 at yi mu am Sénégal fu mu ko teg foo xam ne wax dëgg yàlla dootuñu wax développement, croissance, mais émergence ba day fekk décollé na ba pare.
Ñi ngi toog ak l'honorable député Pape Birame Touré, nekk fële ca Jaxaaw, nekk maire Jaxaaw, nekk itam ki ñu toftal ci ay miiru ñi ngi ci Assemblée nationale, bokk ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Yow Siin nga dëkk, ah Jaxaaw moom koo tudd moom traditionnellement capitale ba foofu la, foofu la Siin moom daanaka mooy reine bi ci àll bi nga dëkk. Ak quel à peu près 2 mois ndegam daana ko mat sax, yàlla mën na dogal taw am, parce que boori Kédougou dégg naa am na ay ndox yu wadd foofu. Alors campagne bi fu ñu fu gars yi toll, xam nga naa laajte laaj yoo xam ni notification yi barki dem ngeen ko génnee, ça n'a même pas fait 15 10 jours sax matagu ko ngeen génnee notification yi, yéex ngeen koo génnee. Bi gars yi ta dóoree ci taabal ji la premier ministre bi wootee fii ngeen def nangam ak nangam, gerte gi opérateur yi ñu ngi fii, baykat yi ba léegi ni moment bii ñuy waxee ni émission bi am na ñoo xam ni benn kemb jotagun ko, surtout dans le Baol, surtout dans le Diourbel, ci côté yooyu.
Waaw, dëgg la, waaye nag xam nga ne gouvernement bi jël na motuwaay yépp pour li nga xam ne mooy jiw bi dem ci temps bi nga xam ne ci la war a demee. Beneen réussite, Maodo, bi ñu war a saluer mooy da nga doon béy ba pare téye sa bon, doo xam fooy fayoo. Waaye président fexe na ba nga xam ne lépp dañ koy budgétiser, Boo béyee ba pare, ñu fay la li nga xam ne moom mooy li nga jaay. Ndaxte bu ñuy rappelé wu bi nga xam ne dañuy ñëw 2012, amuloon sax inscription budgétaire ci li nga xam ne moom moo nekkoon campagne agricole bi. Beneen jéego yi nga xam ne président Macky Sall def na ko ci monde rural mooy subventionné li nga xam ne moom mooy matériel agricole bi, ndaxte machines yi seeroon na seer boo xamee ne état bi daf ci dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne tey ñi nga xam ne dañoo soxla, bu ñu defee lu toll di 40 % defe naa ci matériel bi, ñu état bi def 60 % yi ñu am ko. Donc pour vous dire que tey production yi nga xam ne dafa nekk ay production record, ndaxte ñu ngi ci ay 1 400 000 tonnes d'arachide, li nga xam ne Sénégal mosu ko am.
Te pourtant doo gis gerte ci àll bi.
Ay 400 000 tonnes, 500 000 tonnes la doon am. Mais loolu su amee, c'est parce que dafa am effort yu bëri yu gouvernement bi def.
Temps Abdoulaye Wade am na benn record bu ëppoon lii.
Am mosul am, mosu ko am, mosu ko am.
Abdou Diouf amoon na fi.
Temps Abdou Diouf la am 1 200 000.
1 200 000, voilà.
Mais tey romb na ko. Record bi am tey mosu ko am.
Je ne pense pas que moo dépassé ba léegi.
Si, si. 1 400 000 moom moo ko dépassé, mosuloo am. Record bi mosoon am 1 200 000 la woon ci jamonoy Abdou Diouf. Te xam nga ne jamono jooju mënoon nañu wax ne gënoon naa naat, nit ñi gënoon nañ nekk ci mbéy mi, gënoon nañ des ci tool yi. Mais bi effort yi président Macky Sall def pour gunge béykat yi moo tax loolu yokku. Noonu la ko defee aussi ci ceeb bi, parce que autosuffisance en riz bi mu koy wax, ñu bëri gëmuñ ko woon. Déggoon nga ñoo xam ne.
Je atteindre leen objectif bi, loolu moom bu ci sax dugg. 2017 ngeen waxoon ne da ngeen di atteindre objectif bi, mais ba léegi atteindre leen.
Mais ñu ngi ci.
Les chiffres sont là.
Non, mais lu
Xëy na am na ay avancé, mais li ngeen waxoon ne moom ngeen di am, moom ngeen di atteindre ci mbay mi, jotu leen ko ba léegi.
Ah mais non.
C'est que reconnaître na ko fii.
Non, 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 du ay chiffres. Dañu ne autosuffisance alimentaire.
Amagul ba léegi.
En riz.
Ci ceeb bi da
Li ngay béy moom ngay dunde.
Xëy na ci soble fekk pomme de terre waaye kii.
Def naa de, boo xoolee même les grandes Européenne def nañ reportage pour wone li nga xam ne moom le déficit commercial, balance commerciale lu Sénégal amélioré wu.
Horticulture bi d'accord, mais bi ci des moom.
Te loolu lu ci ëpp solo mooy ceeb bi ñu doon importé moo wàññeeku bu baax a baax a baax, parce que ceeb bi nga xam ne tey moom la ñuy béy, moom la ñuy dundee, moo gën a baax qualité, moo gën a yomb. Te ñun moom ñun ñoo ko moom, ñun ñoo koy biyee. Bu ñu ko jëndee ba pare, xaalis bi ci ñun lay delluwaat. Donc loolu dafa nekk une ambition du président de la République, parce que li nga xam ne moom la ñim fi fekkoon jëloon comme solution moo dul solution. Chaque mois daan nga ko dégg: bato ceeb bi yegg si na wala yegg siwul. Sa dund nga wékk ko ci bato boo xam ne day jële ji ceeb ba Thaïlande wala mu jële ji ko feneen, donc mu gaare ci port bi, bu amee retard nit ñi xiif, alors que yow am nga tey li nga xam ne moom nga mun a développer ba béy sa ceeb dunde ko. Loolu dafa nekk vision président Macky Sall. Vision boobu nag la développer ne Sénégal bu ñu ko bëggee développer, il faut que ñun ñu compter suñu bopp. Xaalis bi nga xam ne mooy xaalisu Sénégal, Maodo, xaalis balaa am njëriñ toj. Bu fekkoon ne da nga jël ci kër gi am fa sa 10 millions te munoo fexe ba defar ci kër gi, defar ci lal yu baax, defar ci dund bu baax, faj ci sa waa kër, xaalis boobu boo koy denc ci waxande amul solo, amul sens.
Ay këyit lay.
Xaalis boobu nag lay jël investir ci li nga xam ne moom mooy suñu agriculture, investir ci li nga xam ne moom mooy suñu infrastructure pour que ñi fa nekk seen dund yokku.
Bañ a yokk salaire yi lànk.
Salaire nag man.
Salariés yi ay sénégalais lañ.
Man de Man de Maodo, boo bëggee xam suma avis, mosuma d'accord fi mu toll nii ñu yokk salaire.
ay njaboot. Ah bon?
Waaw, d'accorduma ko, d'accorduma ko.
En tant que député, bul ko tegoon tabal.
Non, même man d'accorduma ko. Xam nga lu tax? Damaa jàpp ne priorité bi, xam nga fu mu nekk, nañ ko dugal ci réalisation yi nga xam ne moom mooy dem ci askan bi, bu dee ndox, bu dee courant, bu dee CMU, bu dee bourse de sécurité familiale. Parce que man bu ma jàppee ne man tey maa ngi am weer 200 000, 300 000, 400 000, naa jàpp ne am na sénégalais boo xam ne ñun ñoo bokk ci réew mi Te weer du am 50.
cinq forages. Xaw ma tey déglu nga information yi ci rajo Sud FM, waaw wala déet? Cinq forages yu panne ci Touba, ci Daaru Manaan, boo xam ne bi askan wa tey dañoo génn ci biir mbedd yi, sonn lool, courant ba di coupé boole ca, te loolu ci à l'intérieur de Touba.
Boo xam nga nag.
Que xëy na sax forage yi, bu la neexee nga ne am na ci loo xam ne privatisé nañ ko. Est-ce que Touba sax c'est un cas particulier? Wóoruma, mais de toutes les façons askan wi tey dañoo sonn, dimbali leen nit ñi nag.
Waaw Maodo kat, xam nga ne forage yi nag, wax dëgg yàlla, jéego yi ci état bi def diggante PUDC ak ministre l'hydraulique, tabaxuñ ko ci forage depuis indépendance ba léegi. Ay 300 nangam forage. Léegi nag ci ay 300 nangam forage yu ñu tabax ak yi ñu fi fekk, wax dëgg yàlla mënul ñàkk juróom yu ci panne.
Ah bon?
Da léegi mu am lay war kañ mooy comme signalé nañ ko, Li ma wóor ba wóor mooy ñi yor mbir ma danañ ko saytu ji, parce que nag ñoom dañuy déglu di xool li nga xam ne moom la ñu war a indi comme réponse ci préoccupation yi leen Sénégalais yi di posé. Loolu moo indi sax ñu defaat jumtuwaay bi nga xam ne moo tudd OFOR, pour gestion wu ndox mi ak forage yi gën a mun a baax, parce que gestion bu njëkk ba dafa xawoon sooxe ndax dañ ko bàyyi woon.
Dafa sooxe woon, moo tax Touba am problème léegi.
Léegi communauté bi, état bi jël na yëf yi en charge, ba tax na fu forage panne donc dinañ ko saytu. Donc te loolu yaakaar naa ne bu duggee ci nopp ña ko yor, dinañ ko indi solution, incha Allah.
D'accord, Pape Birame, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Maa ngi lay gërëm di la sant aussi, Maodo.
Waaw, gis naa nga fi fipp nga ba génn ci rek.
En tout cas indi nañ ay leeral.
Waaw, yu leer.
Ci li ñu bëggoon indi. Di wax nag ne appel bi may lancé daal mooy vraiment dialogue national bi na ci nit ñi jiital Sénégal te bañ cee jiital seen bopp, ndaxte mbir mi daf ñu dépassé ñun ñëpp, comme ni ko président Macky Sall wax.
Pour yow mbiru réew mi la.
Ku ci nekk suñu ambition tuuti na torop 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 ci li nga xam ne moom mooy ambition bi ñu bokk muy Sénégal.
D'accord.
Jërëjëf.
Amuloo morom. Jërëjëf l'honorable député. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci déglu gi ngeen ñu doon déglu. Incha Allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan ak ci beneen tomb itam. Wasalaam.
Jërëjëf.